Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki SM Info, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar. Tey le mercredi 3 septembre 2025, ñu ngi nuyu mbokk yëpp bu baax. Waaw, ñu commencé ko comme loolu li xew foofu ci Chine, seen défilé militaire boobu doon am démb, amal nañ ko tey sax lañ ko amal ci àllarba ji. Waaye xam nga ñoom ñooñu raw ñoom biñ koy def booba boo moytul ñu bari ci Sénégal yi ñoom ña ngay nelaw ñoom. Waaye en tout cas wala ñenn ñi sax tëreeguñ, xëy na ñenn ñi, ndax ñoom ñooñu xaw a raw tuuti. Waaye def nañ ko défilé militaire ba 90 minutes moom la diire, 90 minutes. Chinois yi nag génn nañ ci mat kii yu bare bare bari moom, ay armes yoo xamante ne armes yu lourd la, façon avion bu ne rek, ay missile hypersonique, ay missile nucléaire, façon bu arme bu ne rek génne nañ ko. Xam ne daal chinois yi moom di wane ne daal képp ku leen lekk tamit moom xam naa ne moom doo desey seel. Loolu bokk na ci li ci gën a fës. Kilifa yu bare bari nag ci àdduna bi teewe woon nañ ko, président Russie bi ak di Vladimir Poutine ak Kim Jong mi jiite Corée du Nord, ñoom ñoo den sësaloo woon ak président Chine bi. Xam ne daal dañu mel na luy envoyé ay message ci seen ñi nga xamante si ne xëy na seen adversaire lañu ak yooyu. Xëy na nag défilé militaire bi moom président Trump moom xolam sedd ci moom xëy na, ndax noonu bindee ci réseau social am boobu di Truth Social, wax ne mi ngi ñaanal président Chine bi ak peuple Chine bi nga xamante si ni peuple bu mag la, leen ñaanal ci seen fête gi. Mu daal di wax na nag maa ngi yaakaar ci yéen, xëy na ñoom ñaar, président Chine bi ak peuple chinois bi, pour ñuy jottalil ko nee na ay nuyoom Vladimir Poutine ak Kim Jong. Nee na mi dafa bëgg ngeen jottalil ko ay nuyoom, ndax kat yéen da ngeen di complot, yéen ak ñoom Vladimir Poutine ak Kim Jong Un, da ngeen di complot contre États-Unis. Loolu la wax. Nga xam ne moom xolam seddu ci yëf yi. Mu daal di wax ne président Chine bi tamit dafa war a fàttali ko jàppale ki nga xamante si ni États-Unis jàppale woon na ko, ak sacrifice yi nga xamante si ni waa États-Unis defal nañu ko waa Chine ci seen guerre yi nga xamante si ni ñu ngi ko doon def contre étranger hostile yi. Jàppale ko nga xamante si ni États-Unis jàppale woon nañ, nee na président Chine bi loolu da ko war a fàttaliku, ndax nee na fi ñu tëddee américain yu bare bari ñoom ci mbir moomu, ci guerru Chine yooyu, ci guerru Chine boobu, américain yu bare bari faatu nañ ci ngir jàppale Chine ba keroog muy am victoire ak gloire. Nee na nag loolu fi mu toll nii dañu ko war a fàttaliku toujours. Loolu di ko fàttaliku dafa war a sax ci ñoom, ndax kat njàmbat gu rëy lañ def ak sacrifice yooyu ñu def. Xëy na nag maanaam guerre bi nga xamante si ni moom américain yi di junj, xëy na dafa bëgg a fës, dafa bëgg a junj ne mooy ci jamono yi deuxième guerre mondiale, jamono yi nga xamante si ni ñoom Chinois yi ñi ngi xeex contre japonais yeeg yooyu ci deuxième guerre mondiale bi. Xëy na loolu lay junj, ndax nee nañ ñoom américains yi nee nañ jamono yooyu joxoon nañ chinois ay alal ak ay armes yoo xamante si pour ñu koy utiliser. Président Corée du Nord mu nag moom bi mu dem foofu ci Chine yu bari na jigéen gu ndaw googu ñuy wax ne am ñuy wax ne doomam la, te renseignement Corée Sud yi sax ñoom duñ koy wax lu bari. Nga xam ne ñenn sax dañoo jàpp ne dafa bëgg moom bu fi jugee ñu mu dond ko yëpp. Gaay léeg-léeg yenn réew yi dañ koy wax. Moom nag 2022 lañ la ko njëkk génne publiquement.
Ci jamono yi nga xamante si ni ñoom ñaar ñi ngi doon waxtaan, mi président Poutine ak président Kim Jong, ñu ngi doon waxtaan foofu ci Chine. Xam nga démb ñu ngi doon wax naan naka la ñuy def ba ñaari njiit yi waxtaan. Léegi nag mujj nañ waxtaan, bañ waxtaan. Ci biir waxtaan woowu ci la Poutine rafetlu na jàppale gi nga xamante si ni ñoom jàpp Corée du Nord jàppale na leen ko bañ mën a libéré Kursk googu nekkoon foofu ci Russie, nga xamante si ni am na fu guerre bi tolloon. Russie, force Ukraine fexe woon nañ ba dugg foofu ba nangu fa lu bare bari. Russie nag xeexaat nañ moom ba nangu ko, nga xamante si ni fi mu toll nii dafay nuru ne amul fenn fu soldat Ukraine nekk foofu ci biir Russie, loolu lay nuru. Léegi nag jàppale googu nga xamante si ni moom la leen ci waa Corée du Nord jàppale, Poutine nee na loolu ñoom duñu ko fàtte mukk, loolu nga xamante si ni moom la leen forces armées Corée du Nord defal ak seen famille. Nee na moom mi ngi jël cant goo xamante si ni peuple russe bi sant nañ ko ak Corée du Nord, jébbal ko président Corée du Nord bi, te bëgg mu yóbbaale ko cant googu ci mboolem doomi Corée du Nord yi. Pakistan ñoom seeni jafe-jafe day xaw a bari trop, malgré que ñu ngi jégal, malgré que am nañ doole trop fële ca boore Balochistan. Gouvernement local bu nekk foofu wax nañ ne am na ci benn attaque explosif boo xamante si ni am na foofu ci jamono yoo xamante si ni ba parti politique foofu bu nekk foofu ñoom ñoo doon amal ab daje. Looloo tax explosion boobu tax na lu mat 15 nit faatu ci ak yeneen dizaine de personnes yu ci amee gaañu gaañu. Ñu wax ne ñi nga amee gaañu gaañu yóbbu nañ leen ci hôpital yi. Force de sécurité yi moom ñëw nañ wër foofu xam lan moo waral explosion boobu. Secrétaire général bu parti boobu nga xamante si ni ñoom la mbir mi dal seen kaw dafa wax ne explosion bu mag boobu mi ngi am ci jamono yi nga xamante si ni réunion boobu ñoom parti politique boobu ñu ngi ko doon def, jamono yi nga xamante si ni jeex na ba nit ñi di génn fi la mbir mi amee. Te nee nañ bokk na ci ñi nga xamante si ni ñoo amee gaañ-gaañ ay kilifa yu mag yi, ñi nga xamante si ñoo jiite parti boobu. Nga xamante si ni nee nañ sax ci jamono yooyu nga xamante si moom la mbir moom di xew, moo tombeek ay nit ñu yor ay ngànnaay dem attaqué woon benn caserne boo xamante si ni armée Pakistan bi ñoom ñoo ko moom, bu nekk foofu ci nord ouest Pakistan ba tey. Nga xamante si ni loolu tax na juróom benn élément ci armée bi faatu ak juróom ci ñooñu doon attaqué. Te ci àllarba ji, ministère de la défense bu Turquie ñoom annoncé nañ ci benn communiqué wax ne ñoom dana am ay ndimbal yoo xamante si ni yu d'urgence lay doon, yoo xamante si ni dañ ko yóbbul ñi nga xamante si ni ñoom ñoo loru ci tremblement de terre boobu nga xamante si ni moo am foofu ci Afghanistan fan yi paase. Xëy na loolu jotuñ ci woon a ñëw sax. Ci diggante boo xamante si ni mën na 8 kilomètres côté bi mu am, nga xamante si ni sax xaw sorewut ak kii Pakistan, ndax 27 kilomètres moom moo dox ci digganteem ak viiru Jalal Abad. Jalal Abad googu nga xamante si ni soriwut ak frontière Pakistan yi. Nga xamante si ni Croissant rouge ba fa nekk, xam nga al hilal ahmar mooy bu dee jullit ci daanaka loolu la ñuy wax moom. Salibul ahmar nag mooy bu dee chrétien yooyu ñoom ñuy wax croix rouge. Bu dee jullit ñoom croissant rouge daanaka la ñuy jëfandikoo bu ma juumul. Bu dee ci arab yi bokk al hilal ahmar boo ko gisee rek daanaka jullit ñoom ñooy bind loolu. Salibul ahmar nag mooy croix rouge yi ñoom chrétien yeeg yooyu ñoom ñoo koy bind. Croix rouge ak croissant rouge yaakaar naa noonu la. Donc kon hilal ahmar foofu croissant rouge ba ci Afghanistan wax nañ ne ci si lañ ko bind, wax ne limu victime yi Nombre bi àgg na ci 1411 personnes yu faatu ak 3124 yu amee gaañu gaañu. Nga xam ne kon loolu rek day wane ne tremblement de terre bi métti na. Bu ñu demee ba 1411 faatu ci ak 3000 yu teg 124 am ci ay gaañu gaañu, day wane ne yëf yi métti na, métti na trop. Waaye daanaka doo gis ñu bari di ci coow sax, ndax rek Afghanistan moom ci jamono yi ñoom bañ fa ba fa Américains yi jógee léegi, ñoom ñu nangoo bañ nanguwaatee nguur gi, Américains yi daat fay jóge. Boobaag léegi ñu bare bari dañ leen a boycotté. Xëy na nag ñoom fi ñu toll ñi ngi xaw a ubbi ko jëm ci beneen côté bi, ay Chine ak ay Russie ak yooyu. Fi ñu toll nii ñooñu ñu ngi commencé bëgg waxtaan ak ñoom ak di seq ak ñoom ay relation diplomatie. Occidentaux yi ñoom lañu bëgg rek, liñ bëgg nga mel ko, boo ko melut rek daanaka ñoom ñu commencé laa xeex. Ñoom noonu lañuy doxee. Kon mbir maa ngoogu rek, ñooñu ci faat ak ñoo ci amee gaañ-gaañ, day mel day wane ne mbir mi métti na. Nee nañ sax lu mat 5000 kër, 5000 maisons yoo xamante si ni ñoom yàqu nañ ci mbir mi. Baax na sax ne nit ñu baree bari ñoo xamante si ni ba léegi kenn gisagu leen, xëy na affaire kër yeeg yooyu dafa daanu ci seen kaw. Loolu fa xew ci ñoom nag moo tax Turquie, waa Turquie ñoom di leen jàppale. Turquie nag maa gis ci groupe WhatsApp bi kay di commentaire lu ne ñu ngi wax Erdogan rek, ndax dañoo jàpp na xëy ak ni mu taxawee, ndax lu tax ñu ko yàq lu rek mooy affaire Israël beeg yooyu. Xëy na du ñàkk yenn yi mën naa ma dugal ko ci YouTube, xëy na bu fekkee dugalu ko ma ko sax, xëy na mën naa am ma dugal ko, mu ko fàttewul yenn commentaire. Américains yi nag ñoom dañoo mën a tooñ. Trump annoncé na, moom Donald Trump annoncé na ne ñoom américains yi attaqué nañ des cargo ba benn bateau boo xamante si ni nee na drogue la sëf, bàyyi ko foofu ci Venezuela. Gis ngeen fan yëpp jubóowuñ. Waaw, ñoom sax seen ñàkk jubóo moom yàgg na, waaye fan yi Trump dafa yëngalaat affaire yi. Attaqué nañ benn bateau boo xamante si ni ci waxi Trump nee na drogue la def, bàyyi ko foofu ci Venezuela, waroon na dem foofu ci États-Unis, moo tax ñoom attaqué nañ ko. Ci ni mu waxee nee na looloo tax 11, 11 ci ay terroriste daat ci faatu. Te nee na 11 ñooñu, ci waxi Trump, nee na dañoo bokk ci gangu président Venezuela Nicolas Maduro, dañoo bokk ci gangam. Ministre am bi Marco Rubio jiite département affaires étrangères, moom ci jamono yi nga xamante ni moom mooy wutali foofu ca Mexique, ci la waxee ne Trump dafa dogu ci ne moom dana utiliser bépp force États-Unis pour éliminer bandi yi nga xamante si ni ñoom ñoo fi nekk di jéem a yëngu ci ay trafic drogue yeeg yooyu. Wax na ko. Na bërki démb rek ci mujj mi altine, Nicolas Maduro moom mu nga doon ñaawlu vite bateau de guerre ak sous-marin boo xamante si nii dafa wax ne Trump da ko ñëw indi ko foofu ci wetu Venezuela. Ñoom pare nañ pour défendre seenum réew. Loolu la wax moom Venezuela, loo kii président Venezuela bi la waxoon bërki dem. Président Venezuela bi sax demoon na bàgg ci ne ñoom bés bu leen Amérique attaqué, ñoom danañ déclarer constitutionnellement seen réew mu nekk benn république armée. Léegi Houthis bi ñu sukkandikoo ci seen porte-parole militaire yi wax na ne ñoom def nañ opération militaire yoo xamante si ni def nañ ko, utiliser nañ ci ay façon missile yu bokkul yoo xamante si ni def nañ ko foofu ci Israël. Ba bu sukkandikoo ci seen communiqué bi ba tey, ñu daal di wax ne seen opération yi ñu def ciblé nañ ci ay bërëb yu sensible yu nekk foofu ca Yafa, foofu ca Israël.
Wax na ne ñoom tamit danañ continuer di jàmmarloog waa Israël. Fi ñu toll nii nag, ka nga xamante si ni moom lañ dénk fonction au premier ministre bi foofa ca Suune ba tey, dafa wax ne rey gi nga xamante si ni rey nañ ko seeni ministre yooyu, nee na loolu da leen gën a yokk ak njàmbaar ak force bu ñu jàkkaarloog organisation sioniste yi. Ci nim waxee moom, ñoom nag comme ni Iran mel rek noonu lañ mel. Ñoom jàpp yooyu wuñu Israël am réew. Doo mës a dégg ñu wax ne état Israël, ñoom moom duñu ko wax mukk. Ay réewum Israël ak yooyu moo yooyu duñu ko wax. Avant ñoom ñi annoncé loolu nag, moom armée Israël bi ñu njëkk annoncé wax na am na missile bu bàyyi ko woon foofu ca Yaman boo xamante si ni ñoom intercepté nañ ko. Loolu moom armée Israël bi ñoom ñoo ko waxoon avant kii di wax yooyu. Teewul démb am na ci quatre opération yoo xamante si ni ñoom annoncé woon nañ ko, wax ne ay drone lañ ci utiliser. Ñoom Houthi yi ay drone lañ utiliser contre ay cibles yu nekk foofu ci biir Israël. Benn bâtiment boo xamante ne ni état major Israël ñoom ñoo ko moom, ak benn centrale électrique, aéroport Ben Gurion bu Tel Aviv ak port Ashdod. Ci jamono yooyu nga xamante si ni yooyu yëpp nga xam moom Israël moom mooy continuer ñaawteefam yooyu mooy muy def foofu ca bande Gaza. Fi ñu toll nii mu ngi fay def ay frappe yu méttee métte, maanaam camp yi nga xamante si ni xayma yi nga xamante si ni gars yi dañ foofu ci Nusayrat, gars yi dañ fay laqatoo, yooyu yëpp Israël ñoom ñoo ngi fay def lu neex. Nga xam ne démb rek ci talaata ji waxoon nañ ne ñi nga xamante si ni faatu nañ 105 palestinien, 105 palestinien yoo xamante si ni ñoom faatu nañ démb ci talaata ji. Nga xamante si ni 53 yi ñu dëkk ci ville Gaza bi la, jëmmi ville bi ña fa dëkk la. Yeneen 32 yi ñi nga xamante si ni liñ doon sàkku ay ndimbal ak ñi nekk foofu ca sud Gaza bi, 32 yi ñoom. Bu dee ci li jëm ci ñi nga xamante si ni xiif gi dee la sonal, nga xamante si ministère de la santé foofu dafa wax ne 13 yoo xamante si ni faatu nañ ci, ñett yi ñoom ay gone lañ, ndax rek xiif gu métti ga fa am. Loolu mi ngi xew ci 24 heures bi nga xamante si ni loolu day tax ñi mu limu ñi nga xamante si ni ñoom faatu nañ foofu bi yëfi commencé, bu ñu leen commencé xiifal ak léegi daa xiif sonal leen, mat na 661, 367, 361 ñoo xamante si ni moom bi fi commencé léegi ñoom faatu nañ ndax ak xiifa leen rey. 130 yi ñoom ay gone lañ. Starmer moom, premier ministre bu Grande-Bretagne, moom ma ngay wax ci métti goo xamante ci yëf yi nekk foofu ci bande Gaza métti na ko. Ma ngi koy wax bay wax na fi mu toll nii dañoo war a arrêté guerre bi, ndimbali dugg, ñu fexe jàmm am yoo xamante si ni moom mooy tax ñu mën a tàqale ñaari état yi, nangam nangam lu ne rek mu ngi koy wax. Waaye ñoom seetlu naa ne même bu ñuy ñaawal ñoom occidentaux yi, réew yu bari ci ñoom, ñëpp ci ñoom buñ dee ñaawal lay xew foofu ci bande Gaza tamit, yenn mooy yi nga xamante si ni mënoo doon dëgg-dëgg yëf yi duñ fa nangu àgg. Yenn mooy garaaw yi ñoom duñ ko nangoo wax, duñ ko nangoo tudd seen lamiñ. Lii Israël def jaaduwul, nangam nangam, lii dafa ñaaw, yooyu kese. Ay lim doon dëgg-dëgg moom mooy yooyu moom duñ ci nangoo egg. Démb am na manifestation yu xaw a tar yu amoon foofu ca Israël di sàkku rek pour ñu delloo si prisonniers yi, ñu arrêté accord am, ñu delloo si prisonniers yi yooyu. Ba sax am na ñoo xam ne lu wër kër seen premier ministre bi am nañu ko doon taal, la fa wër, xëy na du kër gi nag waaye mbedd yooyu wër ko. Manifestation yooyu sax am na ci 13 yoo xamante si ni ñoom jàpp nañ leen. Mbiri Russie ak Ukraine moom, ministre des affaires étrangères wu Russie Sergei Lavrov wax na ne fi toll li ñu bëgg mooy communauté internationale bi ñu reconnaître dëkk yi nga xamante si ni ñoom waa Russie dañ ko jël boole ko ci seenu réew. Dañoo bëgg Communauté internationale bi reconnaître na ci Russie la bokk, ndax nee na loolu bokk na li tax ay garantie am ci ne jàmm ju sax dana am. Démb moom président Trump mi ngi wax maanaam mere goo xamante si ni rek, naqar boo xamante si ni am na ko ci président russe bi Vladimir Poutine, ndax ñàkk nga xamante si ni ñàkk na koo def dara loo xamante si ni day tax crise Ukraine bi jeex. Ne fi mu toll nii ay junni junni personne yoo xamante si ni ñoom ña ngay faatu ci guerre boo xamante si ni amul benn njariñ. Démb sax am na benn publication ba gis ñuy wax ne Trump dafa wax ne ci semaine bee 7000 nit yoo xamante si ni faatu nañ ci diggante ñaari côté yi. Am na ku mu gis mu bind loolu, xawma ba xam moo ko xam te nag, waaye 7000 nit yoo xamante si ni faatu nañ ci benn semaine ci ñaari côté yi, ci président Ukraine bu waxee. Bu dee loolu ma gisoon noonu la demee, wér na, bu dee moo ko wax.